Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Amina Sall.
D'accord, Amina Sall, tey ñu ñëw file Point E daal di leen seet si gannaaw bi nga xamante ni génne nañ leen seen kër niki démb. Ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci mbir mi, naka la demee exactement?
En fait, mbir bi, paa bi la woon ak banque bi. Mu amoon hypothèque wu 188 mètres carrés, bon, pour 31 millions quoi. 31 millions. Après ñu jaay kër gi, ñu jaay ko kenn koo xam ne nee na moom 600 mètres carrés yëpp lay jël. Donc titre foncier lay jël quoi. Léegi loolu la ñu amee problème ak ñoom, di yéeg tribunal, yéeg ko wàcc. Léegi waa ji ne 600 yi rek la taxaw. Démb ñu jékki-jékki ñëw, policiers yi ak huissiers yi génne suñu bagage, génne lépp.
Ndax bi nga xamante ni ñëw nañ pour génne seen ay bagages, jox nañ leen délai wala wax nañ leen exactement kañ ngeen di génn?
Non, waxuñu ñu kañ la ñuy génn, waxuñu ñu dara. Dañu jékki-jékki rek 10 heures du matin ñëw rek commencé di dijjati lépp, di génne lépp ci mbedd bi.
D'accord, pa bi dafa yoreloon xaalis banque aussi, su ma juumul ci ay kàddu, mës na yoreel pa bi xaalis. Loolu exactement naka la demee?
En fait, banque bi dafa amel paa bi 100 millions. Banque bi tamit paa bi amel ko 31 millions. Léegi nag ñu nekk ci loolu, paa bi ne leen moom, ah, moom dañ ko amel, ñu bàyyi noonu quoi. Léegi après ba ñu demee tribunal di yéeg ko wàcc, léegi waa kii recouvrement ne banque bi comme tëj na, dafa yàgg, donc ñoom duñ ko fay. Paa bi ne leen yéen doo leen ko fay ba pare, man ngeen bëgg ma fay leen 31 millions. Léegi nag ñuy xëccanteeg noonu, xam nga bu ñu la ëppee doole rek mën la, ndax recouvrement boo xoolee ba xool état la. Léegi état nag boo xeex ak moom dafa mel ni léegi da ngay ñàkk, mel ni nekkatoo ci yoon. Ndax bu fekkee ni que waa ji moom tirage sax la tudd, foog naa ndax mooy nekk ci kayit yi. Bu fekkee ni que moom 188 mètres carrés yi la moom, moom amul droit pour ñu génne ñu ñoom di jël 600 mètres carrés yëpp, ndax loolu du yoon. Bu fekkee dëkk bi léegi dañuy wax ni que jub jubal, léegi nañ ko jubal. Moo tax ñu bëgg demaat ci yoon ak ñoom, ñu xool luñ ci am. Ba pare xaalis bi ñu waxoon ni que jaay nañu kër gi, mu ngi tribunal ba, bañ demee ci tribunal ba fekk ñu fa dara ba tey.
Su ma déggee ci ay kàddu daal, maanaam dañ leen a jaay doole ci benn côté.
Waaw, dañ ñoo jaay doole sax, ndax loolu la ñu gis, ndax hypothèque yi, kayit yeeg yëpp mu ngi fi. Da ngay gis ni que 188 mètres carrés la, te ñun 600 mètres carrés la kër gi yëpp. Booy jël nga jël sa 188 mètres carrés, mais bul jël lépp.
D'après li nga xamante ni moom moo xew yépp, ndax am ngeen avocat? Ban taxawaay la ci am ak lan la leen wax exactement bi mbir mi amee?
Non, am nañu avocat, woo nañ ko, mais nee na moom dina ci doxaat, ndax lii da ko bett, moom yëg ko woon sax. Moom loolu la wax. Dina ci doxaat.
Ana ki nga xam ne moom moo jënd kër gi?
Ki mu jënd kër gi, ñun xamuñu ko, dañuy gis turam rek, ñu gis Tirara, Tirara daal loolu la tudd. Fi mu am 188 mètres carrés bi, moom li mu jël noonu, moom tojoon na ko ba commencé woon tabax côté boobu. Ñun ñu nekkoon suñu jaam suñu côté, mais mu jékki-jékki rek indi ay huissier am, ay policiers ñëw taxaw génne yëpp.
Ndax dem bi nga xamante ni ñëw nañ, jéem ngeen a ñaan njekk ngir ñu may leen ngir une semaine wala un mois yoo xam ne di ngeen fa mën a lijjanti fu ngeen nekk?
Ñaan nañ leen sax pour ni que ñu may ñu sax ñu génne, may ñu benn jour sax ñu génne suñu bagage, ranger le domaine yi, mais xamul la bett rek mën la ñëw bett la, ñëw taxaw, duñ leen may dara. Non, non, da ngeen di génn, da ngeen di génn, commencé dajji bunt yi, génne bagage yi def ci biti sànni. Ñaan nañ policier bi sax, nee na nga may leen sax 3 heures de temps, mais huissier bi dafa bañ taxaw ci bañ carrément.
Ndax jamono yi am ngeen fu ngeen nekk wala seen bagage ba tey mu ngi ci mbedd mi?
Non, suñu bagage dañ ko jël dénkaane fenn, dañ ko dénkaane fenn, amaguñu fu ñu dëkk. Paa bi gaañu na depuis 2011. Ñoom ñu ngi wax ni que ñoom dañ ko yónnee woon benn kii convocation boo xam ne ni que 2015 la, te paa bi gaañu na depuis 2011. Donc 2015 nan la ana convocation boobu?
Ndax avant paa bi di gaañu, jot na leen a wax yéen ay njabootam que ne dafa yoral banque xaalis wala?
Waaw, ñun yëgoon nañ ko, ndax moom mu ngi doon yéeg ak avocat bi kii tribunal di yéeg ko wàcc. Waxoon nañu ko ba pare. Moom dafa waxoon këram bii nii du kenn bëggul ku ko jaay, pour fii da koy bàyyi pour famille am, ndax moom da daan may ay kër ak lépp, parce que moom def na lu ne. Ñoom ñu fi nekkoon xam nañ ko. Maye na kër fii ba Waalo, tabax na lu ne, entrepreneur la woon. Fii boo xoolee sax kër gi mu nekk 600 mètres carrés, parce que benn 300 mètres carrés entreprise am la woon, beneen bi ñu dëkkoon ci, waaw.
D'après convocation boobu ngeen jox ñu joxoon paa bi, ndax yéen njabootam gisu leen ko, vérifier ngeen ci ay bagages am aussi nekku ca wala?
Lan ci? Non, convocation am ñëwul, musul ñëw, musul ñëw. Avocat yi xool nañ ko sax ñoom, après lañ ko gis ci kayit yi ni convocation dañ convoqué woon 2015. Mu ne leen 2015 noonu koy convoqué, te moom gaañu na depuis 2011. Ku gaañu 2011 kañ convocation noo koy convoqué? Mënoo ko convoqué.
D'accord, ana maire bi moom?
Maire bi dañ ko dafa nekk sama benn kër sër, foofu lañ ko bàyyi.
Taxawaay lan la ci mbir mi?
Ah, taxawaay metti ko ndax moom mënul dëkk ci kër nag 50 ans, dëkk biir Point, xam Point rek nga ñëw xëy rek yëkkati nii génne génne ak njabootam sànni ko. Ah, metti na.
D'après ngeen nekk ay doom, ngeen gis ñuy génnee seen yaay ci biti di ko toroxal ci mbedd mi, naka ngeen ko dundee démb?
Ah, dund nañ ko ak mettit, mais góorgóorlu gën a muñ. Xam nga ndogalu Yàlla moom, da ngay góorgóorlu gën a muñ rek, gën a am fulla, taxaw ne nii ñu xool ni que waruñu perte kër gi, waruñu ko pertee noonu tamit nag. Yoon foog mu def ci kiiwam. Moo tax ñuy ñaan ni que ñenn ñi ñu mën a jàppale, ñu jàppale, ñu demaat ci yoon, ñu génnewaat dossier yi.
Ndax xalaat ngeen ne paa bi bu fi nekkoon lii lépp dina am wala?
Non, paa bu fi nekkoon lii yëpp du ñu yegg fii sax, duñu yegg fii yëpp. Duñ fi.
Bi ñu génnee seen yaay, lan ngeen yëg?
Ah, mettit mettit, neexul, neexul ci kenn. Boo xoolee sax ñi nga dëkkal, dëkkandoo yi sax neexul ci ñoom tamit. Ñoom ñëpp ñu ngi ñëw taxaw, ku romb rek sa rongañ tuuru, ndax metti na, dafa metti. Asama laa ñun ñii di ko dund waaw.
Kon jamono yi bu ci nit ñi jàppul, amagu leen foo leen nekk mooy?
Non, amaguñu, amaguñu, dañuy wut, dañuy wut incha Allah.
Par rapport ak vidéo bi nga xamante ne jot nañ ko def démb, amoo leen ci benn retour? Beneen bi aussi, dégg naa ne bëri na ñoo xamante ne nii dañ doon def campagne électorale, presque fii lañ doon yendoo ak yéen, dem nañ ba tuddee kër gi Jokkul.
Jokkul.
Lu waral loolu?
En fait, entreprise bi moo tuddoon Jokkul ba pare. Politiciens yëpp fii tamit dañoo amoon association yoo xam dañ doon politique ba pare. Paa bi tamit da doon politique, dafa yàgg ak ñoom Tanor, Moustapha Niass, dafa yàgg ak ñoom. Léegi nag ñoom bu ñu ñëwee, bu ñuy campagne ak wala dara rek, ñoom ku ñu xam rek dañ leen di indi ci kër gi, ndax kër gi tamit këru famille la boo xam ne ñëpp fii lañ doon daje. Ñu bëri jaar nañ fi tamit, waaw, ñu bëri jaar.
Ñu bëri jaar nañ fi. Dégg naa sax am na benn kilifa bu mag boo xamante ni kilifa diine la woon, génn na àdduna. Amoon na fi, amoon na fi Spécial boo xamante ne nii moom lañ ko doon.
Amoon na fi nekk. Moom la ko doon jox.
Tey bu ñu la doon laaj kooku kan la, kon ñu?
Non, bëgguñu tudd tur, mooy loolu. Bu ñu tuddee tur, waaw, bëgguñu tudd tur, mais kilifa bi fi la nekkoon. Xëy na tamit ay doomam dinañ gis vidéo yi incha Allah, te ñu ngi koy ñaan.
Ak papaay Xalifa kii Xalifa Sall am na lu mu bokk.
Waaw, ñoom ñoo bokk, waaw.
Moom it taxawaayam ci kër gi?
Waaw, Xalifa gisaguñ ko, xam naa yëgagu ko.
Yëgagul coow li.
Yëgagul coow li, yëgagu ko.
Est-ce que yéen kon bu ma leen déggee dafa mel ni lii da leen a bett?
Waaw, daf ñoo bett, xaaruñu ko. Moo tax nii conscient wuguñu ba tey pour xool ku ngay woo wax ko bu mu jàppale wala lii ak lii. Yaa ngi xool fooy dugal say bagage, fooy dugal say njaboot, xale yi fii la ñuy jàngee, yaa ngi xool loolu.
600 mètres carrés, nit ki am 180 mètres carrés, xëy 188, xëy na leen lépp léegi moom.
188. Lépp titre foncier bi moom nee na lépp lay jël 618.
Léegi moom ban kayit la leen woon buy firnde ne moom moom lépp?
Moom fi wanul kayit buy firnde ne day firndeel lépp.
Parce que démb man bi ma woowee avocat bi, daf ne ma ba ci li xew démb yëgu ko.
Yëgu ko moom ci boppam.
Nan ngeen di amee avocat lu mel nii am ba génn am ci te yëgu du yëg lu mel nii?
Waaw, moom yëgu ko parce que moom ñun ba moo lay wan ne daf ñoo bett, moo tax avisé wuñu ko. Suñu bettul woon ñun ñu avisé ko. Xam nga tey bu ñu waxoon ni que may nañ ñu délai 2 mois, 3 mois, avocat bi daf ñu koy wax. Mais loo xam ne dangaa xëy rek mu bett la, ñu ñëw rek génn say bagage, loolu ñun balaa ñuy réagir sax di woo avocat bi, ñu ngi xool neneen. Après lañ ko woo mu ne yëgu ko sax.
Loo leen di ñaan état bu bees bi nga xamante ne nii ñëw nañ toog?
Ah, ñun ñu ngi ñaan état bu bees bi nii fu mu toll nii ñu tëjuwaat dossier yi. Kooku moom 188 mètres carrés yi mu moom mu jël ko, mu bàyyi ñoo ñun lu ñu dëkk max moom li mu jëloon jël na ko ba pare, te ñu ngi toogoon dëkk ba tey. Ñoom kañ ñu ngi leen.
Ñi ma gis ñu taxaw ci combat bi yëpp ay jigéen lañu. Ndax da ngeen a amul góor yi leen jàppale wala ñoom ñoo bëgg a feeñ wala lan la exact?
Non, du amuñu góor yu ñu dul jàppale sax, mais góor ñi dañ fay nekkul rek, ñu ngi extérieur. Ñun ñoo fi nekk jigéen te ba pare ñun ñoo dëkk ci kër gi, ñun ñoo fi nekk.
Kon baax na, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di leen masawu aussi bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla solution ñu gaaw ko am par rapport ak lii, parce que metti na aussi.
Merci, ñu ngi leen di merci, c'est gentil. Amiin yaa rabbi. Waaw.
Dëkk ci kër 50 ans nga xëy ñu génne la, c'est pas du tout facile, parce que ki dëkk 50 ans moom, yaakaar naa bu amul këyit yu leer tamit, am na fi mu teg li tax fi mu dëkk.
Waaw. Merci. Waaw. Waaw. Waaw, fi mu ko teg. Dëgg la.
Waaw, kon bu demee nii rek dañ ñaan Yàlla na Yàlla dolli sutura, suñ borom aussi may leen kàttan, parce que neexul.
Amiin yaa rabbi. Waaw, neexul.
Foo dëkk 50 ans ñu ñëw génne la fa, waaw, metti na, mais Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ.
Waaw. Amiin yaa rabbi. Merci, c'est gentil. Merci, on vous remercie.